Tey di nga xam ne bilaay mënoo maa rëcc. Dama lay jàpp, mënoo dawa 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 daw ba rëcc ma. Dooma yaa nga jéem a taxaw. Coro, Coro, fan nga nekk? Coro, mënoo maa rëcc. Coro, génnal. Coro, Coro, yow laay waxal, dooma yaa nga génn. Foo mën a làqatu ci àll bi, tey dama lay lekk.
Moom Coro daldi làqatu ki nga xam ni mooy tàntaam ci ginnaaw bi mu ko dàqee ay xel yu metti lool, bëggoon koo jàpp, bëggoon koo jëfandikoo comme nam ko waxee. Waaye ki nga xam ni mooy Coro daldi làqatu ci taatu garab gu lëndëm. Mu ngi gis tàntaam, waaye ki nga xam ni mooy tàntaam gisu ko. Moom tàntaam continuer di woo Coro ci digg àll ba ngir bëgg Coro génn bam jàpp ko. Waaye Coro mu ngi nekk ci guddi gu bët set jotagul, ndax guddi gi yépp daf ko daw.
Ay man, ay man, sama doom ja, ay sama doom ja, ci lu mu nekk? Ay sama doom ja, sama doom ja, ci ngoon ba léegi gisuma ko, te mook tantaam ñoo àndoon dem si àll bi. Ay waay sama doom ja, Yàlla na ñibbisi ci jàmm ak salaam. Ay waay sama doom ja.
Mu daan ni ay man, waaye ginnaaw day làqatu naa fii sama tànta te gisaguma benn yoon, naa continuer ma taxaw fii ba keroog muy dem. Waaye tàntaam ma ngay wax ca làmmiñ wa loo xam ni moom Coro mënu koo dégg. Waaye Coro moom itam nekk ci tiitaange goo xam ni kenn mënula koo nettali, ndax moom li mu gis bis ni ki tey mu gis lu ni mel, waaye bis ni ki tey mu gis nit ku soppiku. Coro jaaxle, waaye xamatul naka lay def. Mu ne man daal bu yoon jeexul waaxusil du jeex. Ginnaaw fii ma làqatu nii sama tànt gisuma te man maa ngi koy gis, naa bàyyi ba mu jël aw yoonam daldi dem, ma doog a jël sama yoon dem. Ca noonu tàntaam daldi jël aw yoonam ni xaaral mu continuer dox dem, ndax xam naa ni Coro mii mënuma rëcc benn yoon. Ca la daldi continuer dox, daldi dem wuti ji ci digg àll bi di wëri Coro. Waaye Coro dal ni man daal naa xaar ba mu sori. Ci ginnaaw bi nga xam ni tàntaam sori na, mu daldi génn ndànk, daldi daw, daldi wuti ji ca dëkk ba, ni xaaral ma jaar nii fët ci digg lëndëm gi, waaye jaar ci digg taxas yi dem ñibbi ji, ndax sama tànt mii li mu bëgg duma ko ko may. Coro ba muy egsi ca digg dëkk ba, booba xaaji guddi gi nit ñépp tëdd, waaye ànd ni sendaw, àll ni sendam. Coro ci jëmmam dox wutali ca fa nga xam ni mooy ca seen kër. Ca ba muy egsi seen kër, mu ngi fekk seen waa kër tëdd, waaye mu fëgg ki nga xam ni mooy yaayam. Waaye yaayam mu ngi jaaxle, gisul ki nga xam ni mooy doomam te xamul ci lu mu nekk. Mu nekk di jooy, waaye nekk yaay joo xam ni yaay ju gën a souffrir ci àdduna bi, yaay joo xam ni li mu daj lépp mënu koo nettali kenn, ndax dund na loo xam ni yaay mësu koo dund, di tiim say doom, waaye say doom di dee comme ay ginaar. Waaye ki nga xam ni mooy doomam bu jigéen ba mu desee gisatu ko, déggatu ko. Ci noonu ci la ki nga xam ni mooy doom ji fëggee bunt bi.
Yaay, yaay, sama tante bett na ma yaay. Yaay, yaay, sama tante ndeke dëmm la yaay. Yaay, sama tante dëmm la. Sama tante daf maa yóbbu ba ca àll ba, daa di soppaliku beneen nit yaay. Doon ma dàq ci suba ba léegi, maa ngi ci àll bi di wër-wëru ak moom, mënut a fexe ba jàpp ma. Waaye nag yaay, yaay, sama.
Sa tante yëkkati woo yenn kàddu yi rafet teg ko ci deram, du dul ngay yëkkati ay kàddu yi tooñu dëmm nga di ko ko jiiñ. Ay Coro, Coro, sa tante man ak moom yàgg nañ fi te kenn mësu koo jàpp ci yu ni mel. Tey nga yëkkati kàddu yi di ko teg ci kawam. Ay Coro, tee nga xoolaat li ngay wax, te wax xoolaat ko bu baax. Ay Coro, neel da ngeen a jommi rek. Ana sa tante moom, fan la nekk? Bàyyil li ngay wax. Jommi wu ma yaay, sama tante li ma wax mooy dama lay jéem a jaxase ak moom, di ko wax ni ko moom ab dëmm la ba ma yóbbu ba sa àll ba. Loolu la ma wax. Bëggoon maa jàpp nag, bëggoon ma faa lekk ni ma tey laa lay lekk, waaye may daw di làqatu ak moom ba rëcc ko. Yaay, li ma lay wax nii yépp, ma si waree baat, Yàlla bu ma fanaan tey.
Yéen soxna, yéen, lan la loo leen di wax nii? Li ngeen di wax ci guddi gi, seen wax ji mu ngi génn ci dëkk bi, wax ji bari na lool. Ana lan la? Yéen fan ngeen nekkoon? Yéen Coro, ana sa tànta? Coro, fan ngeen nekkoon ci suba ba léegi?
Sama ndijaay, sama ndijaay, sama doom ji li mu wax rëy na. Sama doom ji li mu wax nopp mënu koo dégg. Sama doom ji day nee na tàntaam da ko yóbbu ba ci àll ba, soppeeku, bëggoon koo lekk. Waaw, kàddu yooyu la wax ndijaay, waaye nag kàddu yi ñaaw na lool. Ay ndijaay, ndijaay, man jommi naa fi ne, te lu may wax te lu ma dara li nekk ci sama kaw doy na ma sëkk.
Ma ni li ma bëgg, dama ni ngeen dem ngeen tëddi ba suba ak jàmm, dinaa ko régler.
Coro ak ki nga xam ni mooy yaayam. Coro mu ngi daldi tëdd feebar ci guddi gi yépp, waaye yaayam tamit bopp bi daldi tëju, waaye mu mel ni àdduna lañ ko yen. Mu daldi jaaxle lool, waaye xamul naka lay def ndax tiitaange doomam ji feebar na te guddi gi yépp mu ngi miseer di xalaat ni sama doom bu jigéen bii rekk laa dese. Ay Yàlla suñu boroom, maa ngi lay ñaan nga bàyyi ko ak man. Waaye moom ki nga xam ni mooy Coro daldi jommi, waaye daldi jaaxle, xamatul fan la nekk. Guddi gi yépp da ko tëdd di ko daldi miseer ak a xalaat, daldi feebar, feebar bu metti lool, feebar bu gaaw. Waajuram bu jigéen woowu jaaxle, waaye daldi jommi lool. Waaye lu ub boppam bi mooy li ko Coro wax mu ngi ci xel mi, waaye xamul nan la ko war a régler. Mu ni man daal, ginnaaw sama doom ji feebar na, léegi nag ma seeti maamu ni jot na muy ma seeti benn sëriñ mu ñaanal sama doom ji, ndaxte kii di sama waajur wu góor wi sàggan na lool ba lii dal ko ci ak dundam, waaye duma ko bàyyi sama doom bu jigéen bi nga xam ne moom laa dese ma di ko ñàkk. Ca noona ñu daldi xëy. Da nga bëgg a defar sa taar ba muy nes nesi, waaye da nga bëgg a defar sa yaram ba am yaram lool, moo xam da ngaa bëgg a perte poids, waaye moo xam tamit say ween daf daal di wàcc nga bëgg ko aj ba mu kawe. Ki nga xam ni mooy Ndoye Bio daal leen di indil ay produits yu mucc ayib, waaye ay produits yoo xam ni ak garab yi ñu ko defaree ñu ngi soqi ko fii ci réewum Sénégal, waaye tamit ñu mélangé ko ak ay produits yoo xam ni bis boo ko jëfandikoo képp ku la gis dina ni gongo. Moom Ndoye Bio nee na yëmuma foofu. Yow mi nga xam ni sa ay hanche dafa dal di wàcc, waaye nga daal di koy bëgg a aj ba mu kawe, moom Ndoye Bio yor na ca loo xam ni du mat bis bu delsi nga daal di gis résultat ya. Waaye Ndoye Bio nee naa la mu ngi toj réew mi, waaye mu ngi toj fi nga xam ni mooy deewaanu Mbour Géej. Ci moom Ndoye Bio nee na la yëmuma foofu. Yow mi nga xam ni da nga néew kàttan ci sa néegub sëy ba madame du beeg dara dara, wala booy séq ak madame da ngay daal di yeex a gis sa bopp, am cee joxe gaaye joni joni lañ ko daal di tuddee, am si saase waaye sotti si saase. Moom Ndoye Bio am na produit yum cay joxe, bis boo ko jëfandikoo di nga xam ni laal nga laalaake, waaye sa guddi googu dana neex ba faaw. Moom Ndoye Bio nee na la yëmuma foofu. Yow mi nga xam ni da nga am ay bëñ yoo xam ni dafa kadam, waaye bëñ ya bëri tache, dama ni la contactel Ndoye Bio, yooyu moo ci gaaw. Waaye yooyu les produits mu daal di yor nekk na ay xeetu produit yoo xam ni ñoo ngi koy soog a gis ci biir réew mi. Waaye moom Ndoye Bio a nee na la yëmuma foofu.
Yow mi nga xam ni da nga bëgg a setal sa teint, waaye moo xam teint bu mu mënti doon, teint blanche wala noir, wala da nga bëgg mu daal di weex tàll, am moom Ndoye Bio nee na la yëmuma foofu. Ab bis boo ñëwee di nga xam ni ñi nga ko daan séqal ak man du ñu benn. Nee na la yëmuma foofu. Yow mi nga xam ni maanaam da nga bëgg lu ci mel ni ay cheveux naturels wala yeneen ak yeneen xeetu produit yoo bëgg rek, moo xam prix en gros nga bëgg, moo xam tamit ku la daal di defal maanaam ci njëggu xewale lool, contacté ko ci numéro bii: 78 016 43 35, 78 016 ak 43 ak 35. Bu ñu xëyee, mbokki ki nga xam ni mooy yaayu Coro daldi ñëw ci bu ñu déggee ni moom Coro dafa feebar, waaye nit yu bari ca dëkk ba, mag ña daldi fay daje ngir ñoom itam ñu bëgg a xam ana lan moo xew ci kër gi. Tànta ji moom itam tiit lool ci anam bi nga xam ni indi nañ fa ab sëriñ ngir sëriñ boobu jéem a xool ba xam kii di doomu aawa bi lan moo leen di yóbbu. Waaye moom Coro ma nga tëdd ca penkub yaayam ba, daldi feebar feebar bu metti waaye gaaw lool ci ginnaaw bi mu àndeek tàntaam. Baayam ma nga toog ca wetu tàntaam, waaye ñoom itam ñu fas yéenee déglu sëriñ bi. Ci la sëñ boobu xamlee ni ki def lii mën na ko daldi faj, waaye bu boobaa dina nekk koo xam ne day jëfaru. Ca lañ ko daldi d'accord ak moom, moom itam mu daldi tàmbali jël aw yatam, daan ni sama yat wi lépp lu mu bëgg a faj dana ko faj. Ca noonu ca la tàmbalee daldi def li muy def, ba nga xamante ni si def na li muy def. Ci la nag ki nga xam ni moom mooy tàntay Coro daldi jékki-jékki rekk moom it tiit lool, waaye sëñ bi moom itam continuer jël aw yatam di ko yëngal, daldi koy samp ci digg ëtt bi. Ci noonu ci leen jékki-jékkee rekk tàntay Coro daldi yuuxu. Ci la jékki-jékkee rekk jëfaru.
Sama doomi wujj yépp, sëñ bi, man mii maa leen lekk. Waaw, maa leen lekk, waaye bu ma leen di lekk, sama yaay ji toog laa ci àndal. Booba ba léegi nag maa ngi topp ci doom yi di lekk, waaye sëñ bi, tooñ nga ma, ndax waroonoo ma woon a jëfurlu woo. Su ma jëfurul woon duma wax, waaye nag rawatina doomam bu ndaw boobee di xale bu tuuti boobee nekkoon liir bu tooy xipp. Man maa bàyyi ba mu génn néeg ba, ma dal di koy wecciku, waaye dal di koy jël. Waaye nag lépp lu ma def, na leen leer ni ak lu dal famille bi, seen ki nga xam ni mooy Moodu mii di sama borom kër moo ko yóbbe boppam, ndax kat ay waajuram waxoon na ko ne ko bul ma takk, waaye man faalewuma woon loolu. La ma gisoon rekk mooy mu takk ma, waaye tamit ma daal di jéem a ànd ak moom ci sëy boobee, waaye soxlawuma ko woon, njabootam laa soxla woon. Kii nga xam ne nag moom moo di Coro, yow am nga sens lool, yow laa bëggoon a mujjee lekk, waaye nag am nga sens, sëñ bi moo la may sens. Sëñ bi, yow yaa ma jëfurloo, damay wax, waaye na la leer ni sog bu musa am ci dëkk bi, man mii maa ko def, rawatina sog bu metti bi fi amoon ba laal ci famille yu bari, man mii maa defoon sog ba. Waaye dama bàyyi ba oto bi naaw daw ci guddi ga, ma naaw ànd ak sama yaay, waaye sama yaay toog ca séng ga di ma xaar. Ca laa ŋànke kardan oto bi, mu dal di daanu. Si laa defee li may def lépp, waaye nag man mii maa ko def te duma ko weddi. Yéen waa dëkk bi, kii li mu def yépp waxagul lépp, waaye bàyyi leen ko mu wax jëfi ñaawteef ji mu def ci dëkk bi. Xamoo leen jëfi ñaawteef jooju sax. Kon bu ma sañoon ngeen daldi noppi te bàyyi ko mu daldi wax, ndax booba ba léegi jëf ji muy def ci dëkk bi moog yaayam ji Suñu waxee ngeen ni li nga xam ni mooy dëmm amul. Li ngeen di wax yépp fekk na booba seenu njaboot ñu ngi jeex. Tey nag laa am occasion wu dikk taxaw ak yéen, waaye feeñal li ci dëkk bi. Kon nag ginnaaw feeñ na, la sa topp mooy na fas yéenee jël ay bagaasam, waaye ak lépp lum fi am, te daldi génn li rëddu dëkk bi.
Ki nga xam ni mooy soxna su Moodu Si, noonu la daldi jëfaroo, waaye mu daldi def loo xam ni sa dëkk ba kenn mënu ko nettali kenn. Ci la waa dëkk bépp daldi taxaw jaaxle lool, waaye daldi jommi, kenn ku ci nekk taxaw daldi waaru, ndax li nga xam ni moom mi nga xam ne daa jëfaru, kàddu yami wax kenn mënu koo dégg. Waaye ca noona ca nag boroom dëkk ba ni ko dëkk bi moom danga koy génn ak lii rëddu dëkk bi, mook yaayam joojee nga xam ni ñoo bokkoon dëkk ca dëkk ba. Noonu la daldi def ki nga xam ni mooy tàntay ki nga xam ni mooy Coro. Ci lañu ko daldi génnee ci ginnaaw ba nga xamante ni moom ci jëmmam jëfaru na, waaye di wax wax yoo xam ni kenn mënu koo daldi dégg. Nit ñépp taxaw waaru, waaye jommi ci kàddu yi nga xam ni ñu ngi koy dégg ci seen ay nopp.
Ba nga ma waxee ni ma dinaa laal ki nga xam ni mooy Coro, laa taxaw wax la ni la kii di Coro bàyyi ko, bis boo ko laalee dinga am lu la metti, nga déggati ak man. Waaye yow dangay seet li nga def Coro, nga bàyyi ba bëccëgu ndara kam ba nit ñépp di la gis, nga xamante ni si man dama yaakaar ni loolu mooy repp, nga yóbbu ko ba sa digg àll ba, waaye nga bëggoon ko faa def li nga koy def. Teeloon naa laa wax sa bopp, waaye teeloon naa taxaw ni la nga génn kii nga nekk, ndaxte kii nga xam ni moom moo di Coro mi boo ko laalee bu ci nekk di nga feeñ. Waaye nga dëgëranteeg man bopp ni ma Coro dinaa ko laal, ndax def gum lay def ak wax gum lay wax. Léegi nag tey mu ngi nii jëfut nga, waaye yàq ma. Ay yaay, waaye yàqaale
ay yaay, du loolu. Xam naa ni waxoon nga ma ko,
waaye xale bi moo ma lajaloon, moo tax ma def li ma def. Dama jàppoon ni fa ma aw ak ay rakkam, waaye aw fa ak ay magam, foofu laa war a mën a aw ba def ko li ma koy def. Waaye nag yaay, am naa lu ma metti, am naa lu ma naqari loolu, waaye am naa tamitam loo xam ni gi gàcce xawma fu ma koy waxe. Waaye lii tund wi wépp nañ ko génn, waaye daal di sori lii dëkk bii. Sama der yàqu na, waaye yow itam sa der yàqu na ba Faw.
Ginnaaw xamee nga ko noonu.
Kon baax na, ginnaaw xamee nga ko noonu, kon baax na. Man dey sama der yàqu na, waaye sama askan tamit yàqu na fi. Waaye nag li nga wax noonu laay def. Lii tund yi wépp dama fi daal di jóge, ndax xajatuma fi, waaye sama dara mënatu fee nekk. Kon nañu jël suñu yoon daal di dem.
Istuwaaru Moodu. Ginnaaw bu Moodu daldi déggadee ak ay waajuram, waaye mu yàgg lool, waaye mu takk soxna soosu déggadi ba takk ko, ca la Moodu soxnaam soosu di defee la muy def, nekk sa dëkk ba, waaye nekk ku ni tooñ, waaye déggadi ni li nga xam ni mooy sama ay waajur lañu wax duma ko def. Waaye mu yàgg lool, waaye mu dem ba nekk mag, daldi gis la ko ay waajuram waxoon. Moodu njabootam gépp saaw, waaye desewul dara lu dul benn doom bu jigéen. Ki nga xam ni mooy tàntay kooku nga xam ni mooy xale boobu di wuyoo ci turu Coro. Ginnaaw ba mu naralee Coro loolu, moom itam ci la daldi mujjee benn sëriñ daat koy jëfarluloo, waaye mu daldi wax wax joo xam ni waa dëkk ba ñépp la yéem, kenn ku ci nekk dar sa gimiñ, waaye daldi waaru lool, waaye tamit am mbetteel goo xam ni am nañ ko ci ki nga xam ni mooy tàntay Coro moomu. Histoire bi nag Ñun ñoo leen ko indiloon, ñun waa Dakar Prod TV, di wax ni ngeen continuer di wéy di abonné, waaye ngeen di activer seen ay cloche de notification. Jaa ngeen jëf.
Da nga bëgg a tukki wala da nga bëgg a dem bitim réew ci bu gaaw lool, ki nga xam ni mooy Njaay Xalima ñëw yombalal la lépp, waaye suñ borom daat koy may ci wàllum am këyit. Bu fekkee ni dangaa nekk bitim réew bëgg a ñibbisi fii ci dëkk bi, moo xam tamit dangaa bëgg a dem fa nga xam ne moom moo di ci bitim réew, ci réew mu mu mënti doon, moom Njaay Xalima Yàlla may ko ci lool, waaye suñ borom may ko ci lam la ciy defal du mat bis bu delsi nga daal di gis ay résultats yu daal di leer nàññi. Moom Njaay Xalima nee na yemuma foofu. Yow mi nga xam ne da nga bëgg bayre, moo xam bu jaay wala mbooloo wër la ba saa suñ la séenee ni gonga, moom Njaay Xalima Yàlla may ko ci lool, la nopp la ciy defal du mat 24 heures nga daal di gis résultat ya. Nopp bàyyil maa Njaay Xalima, dama ni la nopp 24 heures lay diire mu daal di jàpp. Moo xam da ngay bëggante ci néegu sëy, moo xam da ngaa nekk ci néegum sëy, waaye néegu sëy ba daal di xat lool ci yow. Bu fekkee ni jigéen nga, mën na la ko neexalal ba mu neex lool, waaye nga daal di kontaan ba ku la gis daal ni gongo. Moom Njaay Xalima nee na yemuma foofu. Yow mi nga xam ni da ngay wut place, maanaam wàllum place xëcc, maanaam xëcc li nga xam ne mooy place, moom Njaay Xalima Yàlla may ko ci, waaye lam la ciy defal dala koy garantil. Nekk ko Yàlla may lool, waaye nekk ko Yàlla daal di baaxal ci wàllum ñaan, fajum cosaan, moo xam hémorroïde, waaye tamit dangaa nekk ci néegub sëy ba nga daal di néew kàttan, waaye tamit ba madam saa yoo leen séqee du ni gonga. Moom Njaay Xalima yor.